Lébu aussi.
Non, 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 mul nekk ñaar bàyyi ko rek.
Xanaa déggoo li ma la wax yow tam, wala da ngaa bëgg a toxal samay wax? Samba Xoyaan Ngom a jur Assane Ngom, Assane Ngom moo jur Eumeu Sène, Binta Badiane moo jur Eumeu Sène, ma nga jóge ca Badiana.
Waaw. Eumeu Sène leer na. Ngam séeréer.
Kon kay loolu amul leneen luñ ci war a dolli wala ñu ko ci yokk. Bu fekkee nag heure bu ma waxee nga toxal samay wax tey gune gu tuuti, dinaa jëflanteeg yow.
Séeréer ak joola. Da ngay moroom sax
Déedéet.
Père Balla, sa yaram tàng na tey.
du la wax. Ah kay.
Calme-toi, calme-toi.
Yaa ko yëngal.
Père,
Moo ma yëngal.
Yaa ko yëngal.
aduna yàlla ko moom. Ñaari mbër ngi ci géew bi. Diggante Elton.
Elton.
Elton pied droit.
Elton bu Géejawaay.
Elton bu Géejawaay.
Seen wetu càmmoñ.
Jóge écurie Géejawaay mbooloo mook Allemand écurie.
Waaw.
Waa Alma.
Jàmm jàmm ji bu Kër Mbay Fall.
Waaw waaw.
Lu dul jàmm nag gisuma lu ko gën àdduna ak
Alma sànni na benn coup de pied léegi dellu ginnaaw ñëwaat jege si waat.
jàmm, gisuma lu ko gën àdduna ak alaxira.
Déedéet, dara gënu ko.
Yàlla ñu ko yàlla defal.
Yàlla nañ ko yàlla defal, def ko ci réew mi.
Amiin amiin.
Waaye Franc mi ngi déplacé ay tëggkatam, nee na leen dem leen samp.
Def ko ñu jiite réew mi.
Ma mbaa xam nga ne Mame Ndiaye mu ngi jàkkaarloo ak ñun. Jënd na kotam ci suba.
Kuy Maam Ndiaye?
Kii Maam Ndiaye ban Maam Ndiaye?
Mame Ndiaye bu Mbaye Dieye Faye.
Ah, kooku suñu jabar la.
Ah, Maam Ndiaye kooku suñu soxna la.
Oh, man nam suppu kanja tax na
Ah.
Kooku nag borom këram mooy l'enfant chéri de Médina.
bëggatuma suppu kanja. Ah, yaay Fallou Galass ngi noonu nag.
Ah.
Cinq cinq rythme boo ko waxee di nga wax Mbaye Dieye Faye.
Ak Caane ak Fallou.
Ak Thiané ak Fallou gis nga moo ko macha Allah.
Boo tuddee di nga tudd Youssou Ndour, Youssou maa jigéen.
Ah kay.
Ak ki ne Baba.
La roi di mbalax.
Ma ne ki ne baaba c'est la grande sœur.
La roi.
Mbalax.
La roi.
Di
Ah
Mu tuddee ko doom.
mbalax.
oui.
Le roi di mbalax wala laa rek bu mu ci doon baax na.
Boo ci wax baax na paala waaw.
Ah.
Le ak laa
Man daal maa ngi noonu.
Jàngal nga bañ.
ñun suñu yoon nekkul ci le ak laa.
Nekk fii di nga ni.
Jàngal nga bañ.
Maam Ndiaye sama xarit la de.
Ah, sama mangaan Maam Ndiaye suñu jabar la.
Suñu jigéen la wallahi.
Ba mu toogee ba léegi jógul ndeysaan.
Arbitre yi parfois dañuy yàkkamti joxe avertissement rek.
Waaw.
Par lan la ñuy yàkkamti? Ah,
Ña ngay léewtoo ñoom ñaar.
lan la ñuy yàkkamti?
Xaw ma ko de.
Yo,
Man de xaw ma ko te ñu ngi jëm en fin de saison.
Kenn xamul lu ñu yàkkamti noonu.
Temps baa ngi commencé neex dañoo ñëw koy xepp temps baa ngi commencé neex.
en plus lii mooy sixième combat.
Waaw.
17h30.
Sixième combat.
Sixième combat de la soirée léegi la léegi mu gaaw jeex.
Loolu moo lay wax ne tey bu bii jeexee ñu ne septième combat, sept huit neuf.
Alma ya
Dem na.
Jël na ko, daan na ko.
Elton jëlaat ma ah ñu ci suuf. Ñu
Perte
Ah,
ci suuf.
moo daanu na.
attention.
Lu xew?
Ñu ci suuf attention jàppay na foofu.
Attention.
Daanu na.
Lu xew?
Attention.
Lu xew?
Moo songo mais moo daanu.
Daf ko song arrière ñu
Lu xew?
Man de bopp bi laa gis de.
jatt ko fël ko.
Ña ngay xoolante ci seen biir.
Ana VAR?
Arbitre day dem VAR ñëwaat rek.
Mbaar
Ay waay waaw ñun min nañ VAR.
VAR. Mais Moustapha, maa ngi ndokkeel Mbaye Diop mu Alaaji Modou Anta.
Min nañ ko waaw. Ah kay ndeysaan tey dañuy may suñu doom.
Tey day maye doom ji.
macha allah.
Waaw, tey ji xat-xat yi nde heure bi fa la ñu waroon a fekk.
Ah kay ndeysaan.
Macha allah.
Foofa ca mbaaw.
Bilaay walaay.
Yàlla na yàlla barkeel sëy bi.
Kon nag ñi ngi ndokkeel Mbaye Diop bu baax a baax a baax.
Di ko déggal baax a baax sëy bi am barkeel.
Waaw.
Yàlla na ko yàlla barkeel.
Sëy bi yàlla def ci barkeel doomam jooju.
Taalibe Mouhamadoul Mansour Sy Jamil jooju.
Amiin yaa rabbi.
Waaw waaw.
Doom jooju ñu may yàlla sëy bokk sëy yàlla gërëm.
Waaw waaw.
Ay doom juddu ci islam.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy maye fële ca mbaaw.
Waaw, maa ngi koy gis.
Ndeysaan.
May ma gros plan bi.
Jël na ñaar tànk yi. Ah, dafa samp boobu wala dafa arrière samp ko yaakaar naa. Jógaat nañu nag xamuñu la xew.
Gisuma dara.
Le c'est le soleil qui nous gêne. Buum ñaari tànk mu arrière ah ah ah.
En tout cas adversaire bi yaakaar naa daanuwul, njool mi daa mel ni daanuwul. Ah,
Waa Franc dafa war a dellu ba ci ginnaaw.
Waaw, fii fam la. War nañ ko mën a bàyyi mu def ci li mu ci bëgg a def.
Na demaat na demaat nu mu gën a dem mu gën a baax si ñun.
Lamine, su ma mënee profité gërëm rek daal di demaale balaa Franc di bàkku.
Mais
Waa ay wa sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy maa ngi gërëm sama yaay, sama papa ak sama tante, di gërëm waa Mérina Sarr yëpp ak waa Atu
Waaw.
encore.
Ndangalma, di gërëm sama mag yëpp aussi, di wax ne parcelle 1 ba 26 nañ ma jàppale, nañ ma jàppale bu baax a baax a baax.
sa xel dal na ci Franc mi nga xamante ni yéen a doon entraîné ndoo di contact ndoo, ndax sa xel dal na ci moom?
Ibulaay.
Ndax yow gëm nga ne Franc bi ngay àndal mën na yëngal Eumeu Sène?
Waaw, bien sûr, parce que Franc ñu bëri li leen xaw a jaaxal mooy poids bi mu jël, mais poids bi daf see liggéey ba moom si yaramam. Ñun su ñuy def yenn mouvement yoo xamante ne bi sax des mouvement yoo xamante ne laaj rapidité, genre bëri na ay poids léger yoo xamante ne moom moo leen gën a gaaw.
Waaw.
Kon am nañ yaakaar bu baax a baax a baax a baax, te li mu doon bëree incha allah di sens dara bu soobee yàlla.
Ok,
Di ko ñaanal ndam ak daam seen yëpp, di nuyu waa parcelle yëpp,
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Ayca.
di nuyu Moustapha Diouf, di nuyu suñu Aline Sarr, di nuyu waa Mérina Sarr, di ñaanal xalifa si Abdou Aziz Sarr, di ñaanal sëñ Ousmane Sarr, Serigne Paleen, waa kër Maam Bakar Sarr yëpp ak waa kër Maam Serigne ak waa kër Maam Doudou Sarr yëpp.
Merci.
Serigne Sarr ibnu sama Serigne, maa ngi koy ñaanal bu baax. Di wax rek comme ni ma ko doon waxee, abuna Aboubacrine wa in kaana fil qabr radina bihi cheikhan ila axiri daxri.
Macha allah.
Oh.
Ndeysaan.
Ñun Serigne Babacar Sy leen dénk suñuy cimbikaay, moo tax duñu ragal, duñu tiit incha allah.
Ñaari mbër yaa ah sëñ Babacar booy wax dañuy noppi de.
Kon arbitre bi dafa woote waat.
Dafa wootewaat mu jaaxal ma loolu ma.
Lamine, di nuyu sama gel bu baax a baax, nday day
Ah.
Jërëjëf.
Dafa mel ni arbitre bi dafa woote
sonn si man, sama gel.
déet, bàyyi loolu,
waat.
Arbitre dafa
bàyyi loolu,
Waaw, jërëjëf.
woote waat ñaari mbër yi di bëre.
bàyyi wax boobu, tàmm nga ko lool, bàyyi loolu.
Arbitre dafa woote waat ñaari mbër yi di bëre waat
Tàmm na lan?
Di nuyu nee nañ maa ngi nuyu sama kel.
te
Gel.
Waaw,
Waaye kii daf ñoo yeb xanaa.
mu ngi nii.
say say la.
Xale la.
Mu ngi nii lan? Mu ngi nii gelam.
Xale xale la.
Waaw da ko nopp rek. Te nag gel nag mooy jiitu jabar.
Mais gel dara newu ci.
Bala may dee ñu naan non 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 non. Ñu toog sax ñu seen ne ña ngay labat doo ko jël jabar.
Wax dëgg yàlla.
Jabar kenn du ko jël te xulli woo ko.
Yow saay saay de.
Na la xool nga xool ko waaye nga yem ca xool ba.
Waaw.
Waaye ko day nuyoo nag, day dëggal rek ne moom mii. Ñu koy bàyyi xel.
Lamine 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 Lamine, gars yi ngi la yónnee ay message Italie de.
Ah.
Waaw, ñoom Binta Sané.
Waaw.
Ah, ñoom Moustapha Niang.
Waaw.
Ah, ñoom Seydina Niass, Samba Dia ak Maguette Mar, ñu koy wax Abdou Diouf.
Ndeysaan.
Nee nañ vraiment ñu ngi leen di suivre en direct, ñoom tamit kontaan nañu lool.
Kontaan nañ ci moom.
Waaw.
Maa ngi nuyu waa Masi Palaiseau, sama doom jënne foofu Burxaan. Ak ñoom Modou Dramé.
Aha.
Ah, ñoom ñëpp maa leen di nuyu ak sama goro Khady Seck.
Goro.
Ak sama turandoo, ñoom ñëpp ña nga ca Paris.
Mais pas la.
Da nga fa am goro.
Waaw, sama jabari doom.
Ah, ok.
Waaw.
Mais âge pas la nag.
Waaw, maa ngi koy nuyu, di nuyu Adja Soda Mbaye ca Paris.
Bala ñoo gën a sori nag.
Waaw.
War nañ wax ci DG Style.
Sañ sañ yi.
Say ñu sol ni tey mu mel ni kon tey jii.
Ah, DG Style nag. Waaw.
DG Style nag pas la.
Ah.
Fan la ne, fan la ne?
Moom mooy l'élégance dafa dépasser le temps.
Waaw.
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 Da lay fekk nga am 60 ans, mu habillé la nga mel ni ko am 32 ans.
Baadu man dama am 32 ans.
Ah kay, yow sax sa 32 ans manqué na. Defal na la 29 ans. Kii nag xale la, bàyyi na ko place am. Ñun tam mag lañu.
Ah, kii de Mbuusum gone mu ñu mbuusum gone mu ñu sol yàpp mag la.
Suñu 60 et quelques années wàññi na ko.
Waaw, mais Mais Tafa.
Bon, merci DG Style. L'élégance dépasse le temps.
Joxeel numéro DG Style.
Numéro DG Style ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo, 77 la, 499 17 79. Ma bamtuwaat ko.
Ak Assane Fall Global Textile.
77 499 17 79.
Waaw.
Waaye tisi bi nag.
Consommer sénégalais pas la.
Waaw.
Pas la, dañuy consommer sénégalais d'abord.
Waaw.
Li ñuy consommer sénégalais mooy état dafa ne nañu bay li ñuy dundee.
Waaw.
Dunde li ñuy bay.
Man nag
Kon boog nañuy ñaw, dañuy sol yi nga xamante ne suñu tailleur yi ñoo koy ñaw.
Waaw, mais
Tubaab bi dañuy jóge fu ne partout dans le monde di ñëw Sénégal naan dañu bëgg ku leen ñawal yére bu ñu cousu à la main.
Aha.
Yàlla dogal ñun Sénégal ñu am fi ay ñu mel ni DG Style.
Waaw.
Muy def loo xamante ne ñeewul costume, ñeewul costume, ñeewul saraay saarien, ñeewul chemise, costume traditionnel africain la.
Lamine.
Mais ki lay jox tisi bi nag.
Waaw, bàyyil mu daaneel, bàyyil mu daaneel. Li mu wax am na solo.
Assane Fall Global Textile.
Dina ci ñëw. Mais li mu wax dafa am solo.
Global Textile mooy jox tissu bi, mais tissu bu ñu ko Global joxee paa la, dañ ko jël teg ko ci loxo ki nga xamante ne mooy DG. Bu ko defee DG Style ñawal la ko ba mu neex a gis. Accoutrement yi rafet lañu sol ñun ñëpp. Ah, fa lay taxaw kat jàkkaarloog Franc. Franc ngi jóg suñu kanam nii, suñu diggante ak moom 5 mètres la.
Waaw.
Mu jëm ci géwél yi. Am na nag ay photokat yu taxaw suñu kanam dañu empêché ñu gis.
Waaw.
Eh sëñ bi, eh fooy fils.
Nan ko
Dañuy taxaw suñu kanam dañu empêché ñu gis.
Dinañ ci ñëw.
Lamine, combat.
Aca, combat, combat.
Pour xam kan mooy Franc.
Combat bi yàgg na ni daaw ak ren, waaye tous mi it am na solo.
Combat ceeg yow ba.
Waaw, combat bi départ na de.
Ñaari mbër yi leewaatoo, kan ak kan la?
Ba léegi même combat bi la. Elton ak Allemand.
Elton ak Allemand, sànq Elton dafa jël Allemand. Allemand wàcc samp ko, daan naw la daanu, waaye dellu si waat nañ leen. Ñoom ñaar ñi ngay bëriwaat. Mais Allemand moo commencé woon xeex bi salaamaaleykum ba.
Daw na jëlaat.
Après Elton dafa ñëw di bëre. Ah, Elton daa mel ni mu koy imposé.
Aha. Elton Ah, takk na ko.
Seen na ko.
Jaay Doole doxul jàmm, daan na ko jël bu rëy.
La ilaha illallah.
Waaw, jël bi.
Waaw.
Booy seet ñiy def lutte olympique.
Ah.
Ay prise la yoo xamante ni yàgg na dañ ko ci bëre. Ndax sol la moo xamante ni buñ la ko defee dañ lay ceinturer ba pare nag takk la taf la ci dënnam.
Ah kay.
Def rotation yokku la. Loolu bokk na ci xeetu bëre boo xamante ni ñiy def lutte olympique, surtout lutte gréco-romaine, seen dañ koy mane, dañ koy
Mais Pala.